Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, waaye tamit rawatina asalaamaaleykum Casamance di Ziguinchor. Ñoo ngi fii rek sur la 107.0 Kasumay FM Ziguinchor, la rajo leader. Waaye tamit dañ ci ànd rek bu baax a baax ak suñu mbokku internet yi, Kasumay TV, Kasumay TV Facebook, waaye tamit mun nañ dem rek si YouTube, ñu fekk ñu fa rek. Tey ñu fas yéene def benn émission bu am solo. Waaye tamit laata loolu, ku leen si waxukaay bi, seen doom, seen xarit, seen soppe, Siré Thiongale wuyoo, animatrice de la rajo Kasumay FM Ziguinchor, la rajo leader, comme ni ma koy waxee saa su ne, du ma si wéet benn yoon. Tey nag dañoo tàmbali benn émission bu am solo, comme ni ñu koy waxee saa su ne. Joxoon nañ leen rek samedi ba le passé, ñu yëgal leen ko rek, joxe leen rek benn xibaar wax si. Tey nag lay la bés bi. Tey incha Allahu rabbi dañu am rek invité, ay invité carrément, invité de marque comme ni ñu koy waxee. Waaye tamit laata loolu dama siy ànd rek ak sama doomu ndey, sama xarit, Hélène lay wuyoo. Waaye tamit ñu wax leen rek émission bi tey dafay porter si loo xam ne koo xam ne dangaa yor say produit yoo xam ne da nga bëgg mu fës, da nga bëgg mu fës si àdduna bi, da nga ñuy woo. Boo ñu woowee rek si suñu numéro, ñu ñëw rek def ak yow émission, émission bu am bu ala daw mais comme ni ñu ko waxee saa su ne dafay am solo baax a baax. Yor say produit nga bëgg mu fës, fii ngay jaar si ñun. Bu ko defee rek ñu defal rek pub bi, nii la fay demee saa su ne. Mbégte la ma contentement rek ma jàkkaarloo waat ak moom rek, sama xarit, sama doom day, moom laay pellool saa su ne si émission bi. Hélène Carvalho, noo def?
Ça va, Siré.
Jànk sa sañse baax na.
Ah, merci, fi nga fële tamit dara fay.
Merci beaucoup. Acca ma bàyyi la rek nga nuyu bu baax a baax Sénégal, nuyu ak àdduna.
Waaw, maa ngi nuyu auditeur ak auditrice de la 107.0, sans oublier internaute bu Kasumay TV officiel. Hélène Carvalho laay wuyoo, nekk journaliste fii Kasumay FM.
Ah, ba tey merci beaucoup Hélène. Comme ni ma ko waxee rek, ànd nañu ak suñu invité de marque, ñoom ñaar lañu tey. Suñu ku si mel ni Fatou Akoyo Diémé, moom coordinatrice la foofu si lu ñu war a waxtaanee tey. Xam naa moom la, ñoom rek laay bay, incha Allah ñu nuyoo bu si kanamee, après ñu jund ñu wax ñu rek si lan lañ seen boutique ñoom tey, ban produit la ñu indi tey si suñu table yanj yi. Ba tey ñu ngi suñu studio bi, car macha Allah, ñoom dinañ ñu wax rek seen produit lan ak lan la. Madame Diédhiou Akoyo, nuyu naa la.
Fay naa la, Siré Thiongane.
Noo def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu wér kay.
Ah, naka tey?
Ah, tey ça va.
Sañse sa sañse baax na.
Merci.
Merci beaucoup. Ah, merci beaucoup madame Diédhiou. Waaye tamit ànd nañ ci rek ak moom, moom mooy gérante bërëb bi, mooy du produit bi ñoom ñoo koy waxal seen bopp incha Allah rabbi si kanam. Moom Binta Sadio lay wuyoo. Mama, noo def?
Maa ngi fi, Siré.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Yaay, tey émission bi, yéen a nekk suñu première ñoo xam ne ñoom la ñu njëkk a defal émission bi tey. Pour ngeen wone rek seen produit. Keroog la ñu joxe woon numéro pour ñoo xam ne bëgg nañu rek, koo xam ne sa produit bëgg nga mu feeñ, da ngay woote si numéro bi di 33 990 21 82, ñu wone la say produit, def ko rek si suñu compte YouTube, waaye tam Facebook, ñëpp jot si, def ko nag direct si rajo bi la 107.0 Kasumay FM. Di nuyu baax a baax auditeurs yi ak auditrices yi ñoo xam ne ñoom ñu ngi déglu, waaye tamit ñoo xam ne ñoom ñu ñuy seetaan à travers Facebook wala YouTube bi, ñoom dañ leen di nuyu ñoom itam bu baax a baax, di leen kontaane. Doom day, suñu invité yaa ngi nii.
Maa ngi leen di nuyu encore. Akoyo Fatou Diémé, nekk coordinatrice boutique optique Sant Yàlla. Tey ñu am leen tey comme ay invité suñu plateau rajo Kasumay FM. Léegi bëggoon na waxtaan tuuti ak Akoyo, nekk coordinatrice bu boutique optique Sant Yàlla. Tey Akoyo moom mii moo ñu war a wax tey création boutique optique bi, mu wax ñu kañ lañ ko créer, Akoyo.
Maa ngi rafetlu bu baax ci question bi. Hélène, maa ngi leen nuyu de passage.
Maa ngi lay fay.
Di kontaan ci rajo bi, rajo boo xam ne mooy suñu rajo, lépp lu ñu am fii lañ koy waxee, fii lañ koy wanee, surtout léegi nag, macha Allah. Boutique bi, boutique optique bi, ñu ngi ko créé depuis 2019. Si la ñu taxawal boutique bi, tabax bi, affaire yooyu noonu, ñu def formation 2 ans. 2019 ba 2020. 2021 ba 2021, waaw. Ñu def ñu formé ñu si affaire jaayu lunette bi ak nuñ koy daggee, affaire yooyu noonu.
D'accord.
Ok, Akoyo, bu weesoo loolu, ñu bëggoon a xam lan moo leen motiver ba ngeen am boobu xalaat créer fii benn boutique optique.
Pour ma wax ci création boutique optique bi, moo njëkk a wax ci Sant Yàlla tuuti. Parce que Sant Yàlla dafa nekk association femme boo xamante ne lépp loo xamante ne dafay noppal jigéen, présidente bi, macha Allah, madame Aminata Mané, da koy xalaat, mu set, mu saytu ko ba mu baax. Mu soo ko jëbbal daal. Suñu amee partenaires yi, ñoo wax leen ni ki ñun daal lii mooy suñu mbébét.
Dëgg la.
Waaw, bu antoo rek ñu daal di ko def.
Loolu moo tax nag depuis partenaire bi ñëw, di waa Etnia Barcelone. Bu ñu ñëwee fii, ñu jëm si waxtaan si affaire lunettes yi. Ñun buñ ci d'accord, après si la ñu kii daal, si la ñu
Si ngeen Idée bi.
si la ñu am idée bi. Waaw, ñi créé boutique bi.
Ah, macha Allah, kàddu yi rafet na. Comme ñëpp ñu ñuy déglu ak ñoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñoom tamit dégg nañu bu baax a baax leeral yu ngi fi def. Hélène, dégg nga bu baax moom ak yow lu mu wax.
Waaw, dégg naa ko. Léegi dañuy ñëw seeti suñu maman, maman Binta Sadio, nekk gérante bu boutique optique kii Sant Yàlla. Léegi maman Binta, ñu bëggoon a xam yéen yan genre produit ngeen yor.
Waaw Hélène, maa ngi lay remercier ci sa question bi. Ay produits yu ñu am bëri na. Ñu dañuy jaay ci boutique bi ay verre progressif. Waaw, dañuy jaay ay verre progressif, di jaay ay verre de soleil, di jaay verre enfant, petit enfant. Progressif yi ñu 50 000 lañ koy jaay. Waaw, suñu progressif yi 50 000 lañ koy jaay, suñu per diem yi ñu ngi koy jaay à 25 000. Bu dee pour xale la, 15 000 la. Bu dee étudiant yi la tamit, 15 000 la.
D'accord.
Waaw.
Ah, d'accord, comme yooyu prix yëpp am na fi.
Waaw, am na fi.
Ah, comme ça veut dire ñëpp mun nañu koo xam ne am na rek tuuti koppar.
Ordonnance.
Am nga par ordonnance tamit ngeen di koy jaayee.
Waaw, par ordonnance la ñuy jaay. Da ngay dem nga consulter wu. Boo consulter wu, nga indi sa ordonnance bi, ordonnance à fonction de sa ordonnance bi, ñun ci la ñuy liggéey. Waaw, ci la ñuy liggéey.
D'accord, mais tamit comme ni mu bëgg, ñun xam nga ñun dañoo bëgg a sañse car macha Allah. Taxaw fii si studio bi yanj bi. Ah, day baax rek nga def say lunettes yu baax. Mais ñun tamit ku si bëgg, à part dem hôpital ñu tig bindal ordonnance, mun nañ ñëw si yéen, ndax dina am ay verre.
Waaw, di ngeen am ay verre. Boo leen indee seen ordonnance rek, di ngeen am ay verre. Da ngeen di dem ngeen consulter wu, indi ordonnance bi. Boo leen ko indee rek, ñu daggal leen.
Ah, d'accord.
Waaw.
Léegi maman Binta, ma bëggoon a xam, à part kii nu mu tudd, verre myope yi ngeen di jaay wala yeneen verre yi, est-ce que ki nga xamante ne myopul, da ngeen di jaay verre simple la?
Waaw, dañ koy jaay tamit.
Ah, ok.
Waaw, boobu tam dañ koy jaay. Am na, waaw, boobu tam am nañ ko.
Da ngeen di koy Ok, comme produit moo nekk nii.
Waaw.
Ah, si table bi nii.
Waaw.
Mun naa si sol benn xool de.
Waaw, Waaw.
mun naa si sol benn xool. Bu ko defee ma xool ndax jàpp na ma. Bu ko defee réew mi wax ma ko.
Waaw.
Ah, lii daa mel ni rafet na de.
Waaw, yaa ngi ci biir.
Rafet na, jàpp na la.
Te verre yi dafa leer nañ.
Waaw, dafa leer.
Hélène, maa ngi gis lépp nii.
Dafa leer na.
Barke yonent bi, dafa leer. Ah, merci beaucoup. Ah, comme ni ñu ko waxee, di jaajëfal baax a baax auditeurs yi ñuy déglu ak ñoo xam ne ñu ngi seetaan rek à travers Facebook waa tamit YouTube bi. Ah, tey lii émission waa optique la ñu invité fii tey bu rek ñu fësal seen produit. Nee naa la booy yëngu si dara dafay baax rek nga koy fësal, askan bi ñëpp di si mun a jot. Parce que am na ñu bëri ñu ngi yaakaar, man bu may soog a xam, dama yaakaar ne il faut nga am xaalis bu bëri pour nga dugg optique.
Déedéet.
Comme du loolu.
Déedéet.
Prix boo am rek.
Boo am rek.
Mun nga ñëw.
Waaw.
Ñu
Suñu verre yi, waa progressif yi ñuy jaay nii 50 000, boo demee yeneen bërëb mi yaa ngi koy jënd ay 200 et quelques mille. Fii nag ñu ngi koy jaayee 50 000.
D'accord.
Waaw, progressif yi, verre de soleil yi tamit noonu la. Bi ngay gis nii ci table bi nii.
Waaw.
Bi polarisé la, boobu mi ngi jar 10 000.
Bii nii.
Waaw, bii mi ngi jar 10 000 francs.
Ok.
Polarisé bi 10 000 francs lay jar. Bi photochromique mi ngi jar 7000 francs.
Bii nii.
Waaw, bii 7000 lay jar.
Yaay, bii nii.
Waaw.
Yaay, bii waaye rafet na de.
Rafet na kañ.
Boobu 7000 lay jar.
Waaw, 7000 lay jar. Waaw.
D'accord, mais yi nekk nii sama côté yii pour xale yi la daa mel ni de, Hélène.
Waaw, yooyu pack enfant la, waaw. Yooyu 15 000 la.
Hélène, waxal ak moom tuuti si veeru xale yi.
Moo nekkaat nii.
Waaw, bu weesoo loolu, ñu bëggoon a xam xale verre xale yi ngeen di jaay, à partir de quel âge?
Ñu ngi ko am, maanaam mën nañ wax à partir de comme bët moom. Mën naa wax bët moom, boo seetee ay mbirum feebar la. Ay mbirum feebar la. Am na xale yoo xam ne ay 5 ans, 10 ans, waaw, dañ koy jaay daal.
Dëgg la.
Waaw, dañ koy jaay.
Ah, jànk fu mu nekk ni mbir yi métti na de. Xale yi am 5 ans sax di am ay problème bët.
Waaw. Waaw, lii mooy wane xam nga rek nit ñi wéeruñu.
Waaw, nit ñi wéeruñu.
Waaw, nit ñi wéeruñu car macha Allah. Moo tax it rek numéro bi dañ koy bantuwaat rek, ku soxla rek, comme tey lu ñu defar ñii da ngay indi say produit fii. Bu ko defee rek ñu fësal ko. Nee naa la fii lu fi jaar siw ni xorom. Yaay, fii mooy Kasumay FM, Kasumay TV. Waaye tamit dañ koy jaajëfal rek bu baax a baax moom Akoyo, ñu dellu si waat si moom rek. Akoyo, sànq junjoon nga ñu wax ñu da ngeen am ay partenaire, da ngeen am ay partenaire, ñoom ñoo moom ngeen lëkkalool, bu ko defee ba affaire bi, xalaat bi yëpp bu rafet bi taxaw. Mais tamit ndax boutique bi am na ay góor, am na ay góor yoo xam ne dañuy bokk jàpp si liggéey bi?
Non, ay góor comme par exemple su fekkee si cadre jaay bi ak recevoir client yi, ak mooy dagg bi, montage bi yooyu noonu. Non, loolu ñun jigéen ñi kese ñoo koy def. Amul góor boo xamante ne mi ngi ci bitig bi.
D'accord, mais est-ce que tamit du métti trop si yéen nga xam ne ay jigéen kese ngeen? Pourquoi pas amul ay góor ay yooyu noonu?
Non, comme que ñoom association bi association de femmes la. Te ñoom tamit femmes yi la ñuy dimbale.
D'accord.
Waaw, moo tax tamit amul góor.
Ah, loolu moo tax amul góor.
Si boutique bi non, amul góor.
D'accord.
Si partenaires yi ñuy ñu mooy ñu financé kii bi daal. Projet bi. Waaw, am na ay góor, am na tout ça. Mais jigéen ñi, si comme optique bi daal, jigéen rek ñoo fa nekk.
Ok.
Waaw.
Léegi ak yow ma bëggoon a laaj benn question: est-ce que jotoon ngeen wàcc ci population bi, ngeen xamal leen ni que yéen fii yéen a ngi jaay ay verre?
Waaw Hélène, question boobu dina ma neex trop. Parce que bu ñu defoon bu jotoon nañ ko def, waaw, jotoon jot nañ ci liggéey bu baax sax, jot nañ ci liggéey ak rajo Kassumay FM ak waa mutuelle de santé bu sant Yàlla. Ñoo nañu jàpp si trop si sensibilisation boobu noonu, campagne de sensibilisation boobu jàppoon nañ ci trop.
D'accord.
Ñi defoon ko le 2 avril ba le 31 mars ba le 2 avril.
D'accord.
Lañ ko defoon 3 jours, ñu wàcc si Ziguinchor bi. Xamal population bi ni ki am nañu fi ay verre ñuy jaay. Population bi kontaan nañ ci trop, ñun tam gis nañ ci suñu bopp parce que depuis boobu nit ñaa ngi ñëw.
Car macha Allah.
Car macha Allah, ñi ñaa ngi ñëw, suñu publicité mi ngi daw si rajo bi, macha Allah.
D'accord.
Waaw.
Mais léegi ma dellusiwaat ci suñu maman bi. Léegi yéen xanaa Ziguinchor kese, sensibilisation bu ngeen koy def Ziguinchor kese la yemoon wala da ngeen génn si dem ngeen yeneen région wala yeneen village?
Non, jotuñu dem ci yeneen région, demuñu ci yeneen village. Mais am nañu ay clients yoo xam ne dañuy jóge ba Bignona. Am na ñu jóge sax ba Bissau. Am nañu ay clients yu jóge ba Bissau.
D'accord.
Mën nañu wax publicité bi mi ngi jàll. Waaw, buñ demul tam buñ demul ci village yi. Mais publicité bi, xam nga rajo rek.
Dëgg la.
Waaw, publicité bi yaakaar naa gaa yaa ngi koy dëgg tam ci rajo bi.
D'accord.
Waaw.
Mais pourquoi pas tamit ngeen waxtaan ak seen partenaire. Bu ko defee tamit ngeen di def si dem si village yi. Xam nga dem si yeneen régions yi tamit, xam nga pour man yaakaar na woon naa ni amutoon fii Ziguinchor. Man yaakaar naa woon ne genre yi amutoon fii Ziguinchor, mais bu ma ñëwee ba laajte si lañ ma ne am na fii, mooy yéen fii, car macha Allah. Te tamit ngeen tijjul ñu rek, ngeen nekk rek suñu premier client yoo xam ne yéen a ñu tijjul émission bi. Di ñaan rek yal na Yàlla def barkeel. Ba tey Hélène, dama bàyyi la rek boo amee laaj bi ngay laaj ak ko yow rek.
Non, ma ñëwaat ci Mama Binta. Jëm ko ne mu dellusiwaat tuuti ci type de verre yu ñu am pour suñu auditeur ak auditrice ak internautes yi ñuy déglu.
ñoo xam ne,
Ñu xamaat yan façon type de verre nga yor.
Lañu yor fii. Waaw Hélène, bii nga gis nii, bii ay polarisé la. Polarisé bi nga gis nii, boo ko solee, boo fu mu nekk nii, boo ko solee da lay génneel couleur yi carrément. Moo tax ñu koy jaay 10 000 francs. Polarisé bi boo ko solee da lay génneel couleur bi carrément, muy 10 000. Waaw, bi ay photochromique la, boobu 7000 lay jar.
D'accord.
Waaw, yooyu 7000 lañ koy jaayee. Bi maanaam ay per diem la. Ay per diem mooy benn vision bi. Ci la ñuy dugal fii mooy 25 000. Bu dee pack enfant, bu dee xale la nag, boobu 15 000 la, au lieu de 25 000, 15 000 francs la.
Ok.
Waaw.
Ok.
Bii nag ay progressif la. Progressif bi toujours bu ñu amee client bu ñëw, dañ koy ne mu choisir cadre bu mag. Parce que lu tax muy choisir cadre bu mag, ñetti vision moo fay nekk. Am na vision de près, am na vision intermédiaire, am na vision de loin. Moo tax bu ñu amee client bu ñëw, dañuy préférer mu choisir cadre bu mag. Waaw, mooy bii.
D'accord, ok. Léegi yi nekk ni sama côté bi nii, yooyu mooy yu xale yi.
Waaw, yi Waaw.
Mun naa ko jàpp ni tuuti xool. Wala yi mag mun na ko sol.
Yu xale yi la.
Ah, yu xale yi la.
Waaw, yooyu Déedéet, boobu bu mag la.
Comme yu xale yi laa sol ni. Bii bu mag la.
Waaw, boobu bu mag la.
D'accord, yii yu xale yi la.
Waaw, gisoo moo nekkaat nii. Bi 15 000 lay jar.
D'accord.
Waaw, yu xale yi.
Ok, léegi mooy maanaam koo am prix rek, koo xam ne am nga rek tuuti koppar, di nga am, parce que yëf yi xaalis man ni ma ko xalaatee woon ak yeneen sama yeneen morom, dañu yaakaar dafa cheroon pour ñun daal.
Waaw.
Boo amul lu jëm kaw 10 000 yooyu jëm kaw, boo fi duggee doo am verre. Mais yaatal bi tamit ak waxtaan bi dafay baax baax trop si askan bi. Bu ko defee ñëpp bàyyi si xel. Dañuy profité di jaajëfal rek suñu caméraman bi Bakary, waaye tamit suñu technicien Ousmane Diong, sama doom baay, moom itam dañ koy nuyu rek bu baax a baax. Xam naa tamit comme émission bi 30 minutes lay durer, ma bay leen ak Hélène moo ñu développé tuuti avant laata ñuy tàggoo.
Ok, léegi ak yow mu bëggoon xam tey jii ku bëgg a xam boutique optique bu sant Yàlla fu mu ne, ci lan lay sukkandikoo, genre numéro, email, adresse?
Waaw, ku bëgg a xam boutique optique sant Yàlla fu mu ne. Boutique optique mi ngi ci rue Émile Badiane bu Ziguinchor. Comme par exemple ñu xamul rue bi, mën nañu ginnaaw Alliance, ci porte bu ndaw bu Alliance. Bâtiment bu mu jàkkaarloo di rajo Kassumay FM. Rajo bi bokk ci union régionale bu sant Yàlla. Waaw, optique bi foofu la nekk. Boo ñëwee foofu noonu, boo nee ana boutique optique bi rek, dañ la koy won. Wala boo ñëwee sax mun nga xoolal sa bopp, di nga gis ñu bind fa boutique optique ku sant Yàlla. Boo ñëwee ba foofu nañ la recevoir.
D'accord.
Waaw.
Léegi ku soxla numéro téléphone nag?
Suñu numéro téléphone yi muy 33 991 16 57.
D'accord.
Wala nga wooñu si 78 109 43 79. Heure boo ñu woo nag ñu wuyu la.
D'accord.
Ñu ngi liggéey lundi ba vendredi, 8 heures ba 16 heures. Samedi bu ñu amee client si la ñuy liggéey.
D'accord.
Waaw, mais numéro portable bi, heure boo si wootee nañ la uyu.
Dafay disponible saa su ne.
dafay disponible, waaw, nañ la uyu.
D'accord.
Lépp pour suñu client yi bañ a mer.
Waaw, noonu la, dëgg la kay.
Ok, di fàttaliku encore waa auditeurs yi ak auditrices jëm si internet yi que tey ñu ngi recevoir fii waa boutique optique Sant Yàlla, waaw.
Bu Ziguinchor.
Bu Ziguinchor, waaw.
Nga xam ne lu ñuy jaay, ñëpp dañoo yaakaar ne woon rek, comme ni ma ko waxee sànq, day prix dafa kii, dafa jéggi dayoo. Waaye tamit waxtaan tamit daf siy baax pour askan bi xam verre yi ak tamit produit boo xam ne moom ngeen di yaay, moom ngeen di jaay.
Ak prix.
Ku am rek ak prix, voilà, ak prix am tamit day baax trop si askan bi. Waaye tamit dañ leen di kontaane bu baax a baax rek, di leen remercier, di leen bégee, kontaan ci yéen bu baax a baax, yaay booy. Waaye tamit madame Diédhiou, yow tamit dañ lay jaajëfal bu baax a baax. Mot de la fin avant ñuy tàggatoo.
Siré, mu am tuuti lu ma bëggoon a wax ci optique bu Sant Yàlla.
Aca.
Partenaires yi tamit waxtaan nañu pour deuxième phase u programme bi, pour ñu ubbi yeneen optique ci région bu Kolda ak bu Sédhiou.
Macha
Foofu tam dañ fay ubbi ay boutique, dañ fay ubbi ay boutique optique. Mais toujours Sant Yàlla day des sa boutique mère, montage yi, affaire yëpp fii lañ koy defee.
Ok.
Waaw, te loolu ñu ngi koy rafetlu bu trop. Xam naa campagne boobu moom dina rëy.
Bu baax.
Campagne boobu noonu ba ñu ànd ak rajo bi.
Waaw.
Non, boobu ñoo leen di gunge.
Ñoo leen di gunge.
Campagne boobu kay ñoo koy animé.
Boobu macha Allah. waaw Ñu boobu moom dina doon lu may neex trop.
Yàlla baax na. Ndeysaan.
Waaw, te boobu ñu ngi koy xaar.
Incha Allah.
Boobu moom tout le monde sur le terrain.
Ñëpp, waaw, ñëpp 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 si jàpp.
Waaw.
Merci beaucoup.
Di remercier auditeurs yi ak auditrices bu yu Kassumay FM. Ñu ngi remercier tamit suñu client, surtout suñu client yi. Dañu am patience parce que lentille bu ñu loo xamante ne amuñu ko ci stock, dañ koy def commande. Bu ñu ñëwee, bu ñu wax ak ñoom, dañuy comprendre pour ñu tant que seen lentille yi ñuy ñëw, ñu daggal leen, monter leen.
Ndeysaan. D'accord.
Waaw, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Di remercier Hélène Siré Congaan, macha Allah. Kontaan nañu trop ci émission bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Merci beaucoup.
Di nuyaale caméraman bi Bakary, maa ngi koy nuyu bu baax. Ousmane Diong tamit maa ngi koy nuyu bu baax de passage.
Ma tata.
Waaw.
Yow tamit rek sa mot
Waa kay Siré, maa ngi leen di nuyu. Hélène, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu seen auditeur.
Ñu ngi lay fay.
Di wax na comme ni ngeen ko waxee rek, xam nga bët moom amul kii.
Dëgg la.
Bët moom, ma ne ko bët moom mooy nit.
Mooy nit.
Waaw, bët mooy nit. Surtout may wax tam ci côté parents yi. Sa doom boo gisee muy xesen bët yi di kii, bul jéem a hésité, yóbbu ko hôpital. Boo ko yóbbee hôpital, bu ñu la bindalee ordonnance, nga taxaw ci bët yi bu baax. Verre yi daal, verre yi moom ay verre yu baax la. Day corriger, ma ne ko day corriger bët yi. Waaw, di nuyu auditeurs yi, di nuyu ñëpp daal. Waaw, di leen remercier Siré.
Merci
di remercier Hélène. Di remercier Ousmane.
Merci beaucoup.
Ousmane Diong.
Waaw, suñu technicien bi.
Ak seen technicien bi Bakary.
Bakary, caméraman bi.
Waaw, di leen jaajëfal.
Hélène, sa kaddu yu mujj.
Ok, sans plus tarder, ñuy fàttaliku encore gars yi que waa boutique optique Sant Yàlla lañ fi Lañ fi dalal tey.
dalal tey.
Ñu ngi nii, ku leen soxla rek, numéro bi ngay woote, 33 991 16 57, wala boo jotul boobu, en cas d'urgence mun nga woote ci numéro téléphone bi, 78 109 43 99. Bu boobaa boo leen wooyee rek di nga leen jot te sa aju dina faju. Siré.
D'accord, merci beaucoup. Dama lay nuyu bu baax a baax rek, di la kontaane ak sa sañse bu rafet.
Ah, merci.
Yëf yi ala daw me na. Waaye ba tey rek, laata may tàggoo, damay rek di leen ne ñu ngi liggéey lundi ba vendredi. Boo leen ñu ngi liggéey, waaye tamit samedi boo leen wooyee, bu ñu amee ay commande, dañuy ñëw liggéey si. Merci beaucoup madame Diédhiou Akoyo, kontaan ci yow bu baax a baax. Waaye tamit suñu maman ji, yow tamit maa ne ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane. Lii la woon rek, loolu lañ leen indiloon tey. Siré lay wuyoo, président moom maa présenté émission bi, waaye tamit ànd seeg sama doomu ndey Hélène Carvalho, di ko kontaan bu baax a baax, di leen jox rek dig daje beneen émission incha Allahu rabbi. Waaye tamit émission bi dañ koy soog a door nii rek, nee naa leen 33 ngay def 990 21 82. Bu ko defee nga wooñu, ñu wane la ces produits, jàllale ko tamit, def ko en direct sur la 107.0 Kassumay FM Ziguinchor. Merci beaucoup suñu mbokku auditeurs ak auditrices yi, yéen a safoo suñu ay yëf. Waaye tamit dañuy nuyu baax a baax waa Facebook live, waaye tamit waa YouTube bi, ñoom tamit dañ leen di kontaane bu baax a baax. Suñu mbokku internet yi, dañ leen di jaajëfal, di leen kontaane. Merci beaucoup, ba beneen yoon. Waaye tamit damay kontaane rek moom suñu technicien bi, DJ Ousmane Diong, sama doom baay, Bakary mi ma jàkkaarlool, caméraman bi, kontaan ci moom. Waaye tamit DG dañ koy Jëfal bu baax a baax. Joxe bokk na si xalaat bi, joxe nañu, moom moo joxe xalaat bi, dañ koy kontaane bu baax a baax. DJ Bipa Bayura bi moom tamit jàpp na si bu baax a baax si combat bi. Merci beaucoup à tout le monde, ba beneen émission dans 15 jours incha Allah, ñu ñëwaat fii rek defaat beneen émission. Merci beaucoup.